Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy ñëw àggee leen lenn ci ay transfert yi nga xamante ni complété na, maanaam officiel na. Comme ni ngeen ko xamee, bésu tey bi di bés bu mujj ci li nga xamante ne moo di mercato bi ñu koy tuddee deadline day. Ñu gis ne marché bi jax na trop ci bëccëgu tey bi la. Yenn ci ay équipe ñu ngi profité balaa marché bi di tëj niki tey ji ci guddi di complété li nga xamante ne moo di signature yenn ci ay joueurs yi nga xamante ne yitte woon nañu leen. Léegi-léegi ñu ñëw àggee leen lenn ci transfert yi nga xamante ni complété na gannaaw lii lay doon. Ci France la ñu koy dooree ak football club bi la di Paris Saint-Germain. Ni ki démb complété woon nañu signature ki nga xamante ne moom la ñuy wax Moise Kean. Moom nag moom dañu ko able mu jógee foofu la ca Everton, mu ñëw foofu la ca Paris Saint-Germain ci benn at bi nga xamante ne war na ko def foofu le moom Moise Kean. Lii nag officiel na ni ki démb. Beneen transfert bi nga xamante ni moom itam complété na foofu la ca Paris Saint-Germain mooy ki ñuy wax Danilo Pereira. Moom itam pële ca Porto la jógee, ñëw na foofu la ca Paris. Léegi officiel na, kii di Danilo Pereira, ñii di Porto dañu ko abal Paris Saint-Germain ci benn at bi nga xamante ne dafa ànd ak option d'achat. Ki nga xamante ne moo di Bouna Sarr, Bouna Sarr moom itam complété na signature am foofu la ca Bayern Munich. Comme ni ngeen ko xamee, ni ki démb kay di xibaar doon nañu xam le ne Bouna Sarr mën na dem foofu la ca Bayern. Léegi officiel na, Bouna Sarr signé na foofu la ca Bayern contrat bu toll ci 4 at. Njëg gi nag bu ñu koy xayma dina toll ci 10 millions d'euros. Ci Bayern googu la ñuy des ba tey. Gannaaw bi ñuy complété signature ki nga xamante ne moo di Bouna Sarr, signé nañu ki nga xamante ne moom la ñuy wax kii di Douglas Costa mi nga xamante ne ci ay jamono nekkoon na foofule, waaye ni ki 2 at yi ñu gisoon ko foofu la ca Juventus. Douglas Costa dellu na foofu la ca Bayern, waaye nag ci forme prêt la, maanaam dañ leen ko abal. Juventus abal na Douglas Costa Bayern Munich. Lii nag lu officiel la. Gannaaw loolu Bayern signé waat nañu beneen africain, muy ni ngeen ko xamee Choupo-Moting, muy jógee foofu la ca Paris Saint-Germain. Gannaaw bi nga xamante ni contrat am ak parisien yi dafa jeexoon, moom Choupo-Moting signé na ak Bayern Munich. Kon Bayern ci bëccëgu tey bi le complété nañ lu toll ci ñetti signature ci football club boobule ji Bayern. Ki nga xamante ne moo di Justin Kluivert, de doomu ki nga xamante ne moo di Patrick Kluivert te nekkoon foofu la ca AS Roma, kayiti xibaar yaa ngi xam le ne officiel na, moom itam able nañ ko fële ca Red Bull Leipzig nekk ca Allemagne. Kon Justin Kluivert ni ki atum ren bi la mu ngi ko war a def foofu la ca Red Bull Leipzig. Ki nga xamante ne moo di Luca Zidane, de doomu Zinedine Zidane bi nga xamante ni moom gardien la, ab goalkeeper la, nekkoon foofu la ca Real de Madrid. Kii di xibaar yaa ngi xam ne moom itam ak transfert am officiel na foofu la ca Rayo Vallecano. Moom Luca Zidane signé na ak Rayo Vallecano nekk ci deuxième division bu Espagne. Ba tey dañuy woy ci transfert yi. Ki nga xamante ne moom la ñuy wax Timothée Bakayoko. Timo Bakayoko nekkoon foofu la ca Monaco, di joueur bi nga xamante ne Chelsea ñoo ko moom. Moom itam able nañ ko ñi nga xamante ne ñoo di waa Napoli. Moom itam ak transfert am lu officiel la. Kii di Matteo Guendouzi nekkoon foofu la ca Arsenal, moom itam dem na fële nga xamante ne moo di ca Allemagne ak football club bi la di Hertha Berlin. Dañu ko able nag foofu la ca Hertha Berlin, moom Matteo Guendouzi jógee foofu la ca Arsenal. Loolu nag mooy li nga xamante ne déjà officiel na. Am na yeneen i information yi nga xamante ne ñu ngi leen di topp. Ki nga xamante ne moo di Memphis Depay nekk foofu la ca Olympique Lyonnais, kayiti xibaar yaa ngi xam ne déggoo am na diggante ak FC Barcelone, maanaam accord am na seen diggante. Léegi nag ñu ngi topp information boobu le, comme dara officiel agul, dinañ ci ñëwaat ci kanam. Ki nga xamante ni nag moo di Thomas Partey nekk foofu la ca Atlético de Madrid, moom itam kayiti xibaar yaa ngi xam ne jamono yi mu ngi ci avion jëm foofu la ca London ca Angleterre ngir signé ci football club boobu la di Arsenal. Bu officiel rek ci kanam dinañ ci dellu si. Yii ak yeneen i information yi nga xamante ne ñu ngi leen di topp ci jamono yi la, dinañ ci dellu si waat ci kanam.